أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax di ziyaar seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñi ñëw ngeen ci sunu opération boobu ñu doon def, muy silsile bi ñuy dajjee ak ay bulldozer xadis yooyu nga xam ni ñoom la ñu wax ni mat na 37 ñuy wax ci julli taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ. Te yooyu bañ ko xoolee benn wéru ci. Ñu waxoon bu yàgg ni nag yooya ku ñu ci indil benn te waxuñu ne fam ñàkk wére, réew mi moo nekk amee nañ dafa 2 million. Ñu seede ni loolu laa wax, waaye gars yi nee nañ man waxuma loolu, dama ni rek fu xadis nu mën a mel. Yéen yéenay sama seede, yéen ñiy déglu ñëpp sama seede ngeen. Li ma wax ni ak nu mën a mel mooy fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmoñ, comme ni mu ko waxee ci booy sujjóot fi ngay teg sa loxo, comme ni mu ko waxee ci booy siggi ni ngay siggee, comme ni mu ko waxee booy rukkoo ni ngay rukkoo. Bu fekkente ni gis nañ mu wax ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor seen loxo càmmoñ, xadis boobu aajowul muy wér. Même bu wérul, réew moo nekk amel naa dafa 2 million. Waaye gars yi nag dañ naan sëñ Lamine moom dafa ni rek ku ko indi ab xadis, xadis baa ngi nii. Loolu nag nit ñi ñooy sama seede, àddina ñooy sama seede ba xam loolu laa wax. Tey nag li tax leçon bi yéex a dugg ba ci guddi gi nii, maa ngi ko doon wax ñoom Jibril sànq, dafa am benn trafic bu garaaw bu ñu seetlu ci ñi nga xam si ñooy dëgëral xab. Benn trafic boo xam ne dañ ko xool, xamuñ fu mu jógee, xamuñ ci kum jógee. Am na ñoo xam ne si sax dugg nañ ci te yëguñu ko, waaye trafic bi mi ngi soog a feeñ. Te bu ma ko waxee yéen ñëpp da ngeen ko xam. Daanaka ñi xabdu ñëpp mokkal nañ ñi ni qaala ibnu abdil barri lam yati an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fiihi xilaafun, maanaam wadu lyamin ala wadu yumna ala yusra. Kooku yaakaar naa ñu bare dégg nañ loolu. Ñu ni Ibnu Abdil Barri nee na maanaam xabdu teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ wuute amu ci, wuute amu ci, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam teg loxo ndeyjoor bu ci loxo càmmoñ jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuute amu ci. Maanaam daal wuute amul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la jóge. Waaw, loolu Ibnu Xajar wax ko ni Ibnu Abdul Barri moo ko wax. Imaamu Shawkaani maa ngi leen di yónnee moom tam li mu ci wax. Imaamu Shawkaani yaakaar naa ci Ibnu Xajar la jële, ndax dafa ne wa xaka alxaafidu an ibni Abdil Barri annahu qaala lam yati an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaaf. Shawkaani nee na jëlee nañ ci xaafis, yaakaar na Ibnu Abdil Barri lay wax, de ko Ibnu Xajar lay wax, mu ni jëlee nañ ci Ibnu Abdil Barri mu ni maanaam wuute amul ci ni teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ ca yonent bi la jógee, loolu moom wuute amu ci. Ba Sidi Xaaj Maalik radiyallahu anhu ci Kifaayatu Raaxibiina, waaye moom dafa dégager responsabilité. Xam nga Sidi Xaaj Maalik deful ni ñuy def, moom dafa ni qaala ibnu Sawdata fi xaasiyatihi ala al-Buxaari radiyallahu anhuma inda baabi wadci al-yumna ala al-yusra. Sidi Xaaj Maalik nee na man Ibnu Sawda moo wax ci xaasiya bi mu doon def ci Buxaari ci ba mu agsee ca baabu wadci al-yumna ala al-yusra. Sidi Xaaj Maalik daan Ibnu Sawda nee na qaala ibnu Abdil Barri lam yati an annabii sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaaf wa huwa qawlu aljumhuri min alsaxaabati wattaabiciin wa qad dakarahu Malik fi almuwatta wa lam yaxki ibnu almundir wa gayruhu an Malik gayruhu wa rawa ibnu alqaasim an Malik al-irsaala wa saar bi akthar asxaabihi ila axiri. Nee na Ibnu Abdil Barri moo wax loolu. Tey nag maanaam ci suba ba léegi loolu moo ñu guddeel. Trafic bii lañ doon wër. Ab Ibnu Abdil Barri waxu ko. Loolu maa ngi soog a wax loolu à 100% ni Ibnu Abdil Barri waxul lii ma leen jàng, lii ma leen waxal nii. Waaye nag maa ngi doon xalaat naan fan laa koy wëree. Wër naa téere Ibnu Abdil Barri yu bare ba ma gis nag safxa bii nga xam ne si moom laa yóbbante ñoom Jibril.
Jibril ak Rawxaan Gasama. Safxa bi mi ngi jóge ci Ittihaadu Ulama Ifriqiya, seen insigne moo ci nekk. Te it mi ngi wax ci fatwa boo xam ni docteur Ahmad Lo moom moo ko def, muy cadre bu xonq bii ma cadre. Mu ni wa qaala Ibnu Abdil Barri rahimahullahu fi tamhiidi. Moom nee na Ibnu Abdil Barri moo wax ci ak tamhiid. Kon nag ci moom, ci docteur Ahmad Lo, moom moo wax ni Ibnu Abdil Barri mi ngi ko waxee ci tamhiid ni Ibnu Abdil Barri moomu nee na lam yaxki lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaaf. Ñoom ñëpp loolu lañ wax. Wa huwa qawlu ljumhuri min alsahabati wattabiina wa huwa alladi dakarahu Malik fi lmuwatta wa lam yaxki Ibnu almundir wa gayrihi an Malik gayruhu. Waaw, léegi nag comme xam nañu Ittihaadu ulama Ifriqiya suñuy dëkkandoo lañ, comme xam nañ docteur Ahmed Lo sunu mbokk la, kon nag maa ngi yóbbante Jibril, yow yaag Rawxaan Gasama, wut leen ñu leen jàppale, ngeen laajal ma docteur Ahmed Lo ni ko sa mbokk ma ñiy wax Mouhamadul Amin Sall nee na Ibnu Abdil Barri waxul lii. Léegi nag bu fekkee ci tamhid la ko waxee, maa ngi ñaan mu wax ma fan la ko Ibnu Abdil Barri waxee ci tamhid, parce que ñëpp a ngi ko jàllante. Même Albani gis naa mu di ko wax. Albani nee na Ibnu Abdil Barri moo wax ni lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaaf. Kon nag maa ngi wax ni loolu Ibnu Abdil Barri waxu ko. Trafic bi nag mën naa nekk ni Ibnu Abdil Barri wax na lu ni mel, am ca lu leen arrangé wul, ñu am luñ ca dagg ak luñ ca yokk. Waaye doo dem ci Ibnu Abdil Barri fekk ca lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaafun wa huwa qawlu ljumhuri min alsahabati wattabiin wa huwa alladi dakarahu Malik fi lmuwatta wa lam yaxki Ibnu almundiri wa gayruhu an Malikin gayra. Loolu amul ci Ibnu Abdil Barri. Àggaguma ci teg ci ay millions nag, maa ngi yem ci daal Ibnu Abdil Barri waxu ko, te loolu moo am ci téere yépp. Sidi Xaaj maa ngi nag moom dégagé na responsabilité, moom dafa ni qaala Ibnu Sawdata fi xaasiyati ala al-Buxaari inda baabi wadci al-yumna ala al-yusra qaala Ibnu Abdil Barri. Sidi Xaaj maa ngi mu teg ci sax nag ni wa inni walhamdulillahi lamma alimtu anna adama raf'i yadayni inda gayri takbirati al-ihram wa irsalahuma riwaayataani an ibni alqaasimi an alimaami Malik radiyallahu anhuma wa qad saxibahuma amalu akthari asxaabina tamassaktu bihima ta'adduban ma'a aslaafi madhabina wa li allaa yaqa'a an-nizaa'u bayna awaami al-muslimiina wa li anna التغيير إنما يحتاج إليه في المنكرات لا في المعروف، ولا سيما معروف عمل به المعروفون الذين يقال في حقهم من جهة الدين والعلم والصلاح كل الصيد في جوف الفرع. Seydi Hadji Malick daal nee na waaye man daal damay wàccee samay loxo. Kon léegi nag ma ni Ibnu Abdul Barri nan lay waxee lii ba pare, nan lay waxee ni lam ya'ti an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaafun ba pare nag moom daal di wax ca kaafi ni xabdukat bu la neexee nga def ko sunna la, sadlu bu la neexee nga def ko sunna la. Moom nan lay waxee ni loolu amul xilaaf ba pare nag daal di indi ab xilaaf, nee na benn bu la ci neex defal. Kon bu boobaa moom woote na ni ñaari nit mën nañuy julli, kii di xabdu kii di sadlu. Ibn Abdul Barri moom loolu la. Kon nag nan lay waxe nag lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaaf? Gaw xam gasama Jibril Jóob wax leen mbokk yi ngeen ni leen Ibnu Abdul Barri waxul li, donte Ibnu Hajar wax na ko, donte Albani wax na ko, donte ku ne wax na ko, Ibnu Abdul Barri waxul li. Xam naa nag yaakaar naa Ibnu Abdul Barri wax loo xam ni xaw naa mel ni ñu dagg ko fu garaaw lañ ko daggee, am luñ ci yokk, seet la leen ci arrangé wul ñu dindi ko. Waaye dinaa continuer gëstu xool li Ibnu Abdul Barri lam wax, waaye lii moom Ibnu Abdul Barri waxu ko. Bu ko defee nag xam naa tardé nañu sunu xadisu ñaareel bi, waaye nag ci la bokk, waaye ci la bokk. Xadisu ñaareel bi ci Muwatta mooy bii ma leen yónnee nii, ci def ci benn raqmu numéro 1, muy wa xaddathani an Malik. Xam nga bu njëkk bi dafa ne xaddathani Yaxya, ba tey mu ni xaddathani Yaxya an Malik an Abi Xaazim ibni Dinar An Sahl ibni Saad annahu qaala kaana annaasu yu'maruuna an yada'a arrajulu alyada alyumna ala diraa'ihi alyusra fi salaati. Qaala Abu Xaazim laa a'lamu illa annahu yanmi dalika. Fii la yem nag de, fii la yem. Moo tax coow li Buxaari dana ci bokk, Buxaari dana ci bokk, ndax Imaam Malik fii la yem, Buxaari dem yokk ci ila nabii sallallahu alayhi wa sallam. La fam ko jëlee, Qaana bi dafa nii la ko waxee, dafa ni laa alamu illa annahu yanmi dalika, nii la ko qaana bi laa alamu illa annahu yanmi dalika. Buxaari daa ni laa alamuhu illa yanmi dalika ila nabii sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it maa ngi leen di wax ni loolu Buxaari wax ni moom la jëlee ca qaana bi, loolu amul ca qaana bi. Buxaari lii moom képp a ko wax ci àddina bi, moom képp a ko wax. Kon nag ñu xamee ko noonu, Buxaari daal lii mu wax nii ci moom la commencé, ci moom la yem. Moo tax li xaw a bokk na ci li xaw a guddeel, dama doon dajalewaat Muwatta yi, maanaam Muwatta yëpp photo naa ko, def naa ko ci benn PDF, moom laa leen yónnee waale nii ak darse bi. Képp koy tasaare na ci boole waale PDF bi nga xam ne si moo def Muwatta yi nga xam ne si moom la Imam Malik wax, amu ci benn boo xam ni am na ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam laa alamuhu illa yanmi zalika ila nabi sallallahu alayhi wa sallam bii Buxaari wax amul ci Muwatta yi nga xam moom la Malik indi. Kon tey ñaar yooyu la ñuy jëkkee. Ibnu Abdil Barri liñ ko waxal ni moo ni lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaafun, amul. Ibnu Abdil Barri waxul loolu, tegaguma ci ay millions nag, waaye Ibnu Abdil Barri waxul loolu. Xëy na xam naa nag am na lu mu wax lu mel nii, loo xam ni teg na ca loo xam ni arrangé wul ñiy xabdu. Léegi ñu dindi loolu yokk ci la neex. Loolu nag trafic boobu nag xaw ma fu mu commencé, waaye ngeen xam ni daal Rawxaan ko sama yàq Jibril Diop am ngeen soxla, fexe leen ba lijjanti loolu fan la ko imaam Malik waxe. Léegi ñu ñëw ci xaalis bi ci boppam. Bu ngeen xoolee safxa bi ma leen yónni, ñu def ci raqmu alif numéro 1, trait bu xonq bi, kaana naasu yu'maruuna. Xam nga kaana naasu yu'maruuna, léegi jàngoon nañ, jàng ngeen ci xadisul mawquuf. Lan ngeen jàng? Dañ ni saxaabi bu fekkente ni nee na kunna naf'alu kada wala kunna nara shay'an la ba'sa, te waxul te boolewu ci fi zamani nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa kenn boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Bu fekkente ni nee na, bu fekkente ni nee na niwul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa kenn du ko jàppe marfuu, xadis mawquuf lañ koy jàppe. Saxaaba boobu moo ko wax, loolu jàng def lañ ko ci dars bi. Bu fekkente ni nag dafa wax ni kunna laa nara ba'san, maanaam ñun daal nangam daanañ ko def, wala ñun nangam daanañ ko tere, wala nangam aayaluñ ko woon ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu boobaa wuute am na ci ndax dañ koy jàppee xadis marfu wala duñ ko jàppee xadis marfu. Léegi nag bu fekkente ni nag saxaaba bi dafa ni kunna naf'alu, ñun kat daanañu def, wala kunna, léegi bu nee kunna nu'maru, buñ ne bu saxaabi bu nee kunna nu'maru, daanañ ñu digal, wala umirna bi kaza, wala nuhina an kaza. Saxaabi yi bu waxee loolu, daanañ ñu digal, ñoom kenn dong moo leen daan digal, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu boobaa dañ naan xadiisun mawquufun, waaye xukmuhu rafu, xadis marfuu la, mawquuf la, parce que saxaabi moom moo ko wax, yonent bi waxu ko. Waaye nag saxaabi yi bu nee daanañ ñu digal, daanañ ñu digal, mooy ñun saxaaba yi, saxaaba yi kenn moo leen daan digal, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuhina an kaza, daanañ ñu tere, bu boobaa dañ naan xadis bi xadisun mawquufun waaye fi xukmi rafi. Bu la neexee sax mën nga ne xadis marfuu. Sayyidatuna Aysa wax ni kunna nu'maru bi qadaai sawmi duna salaa, ko kenn wérantewul ni xadis boobu xadis marfuu la, parce que wala mawquuf fi xukmi marfuu, daanaka benn la. Léegi nag Bu Sahl ibnu Saad nag yooyu yëpp waxu ci, waxu ko. Sahl dafa ni kaana naasu. Li tax boroom xam-xam yi di ci sikki sàkka, Sahl 15 at la dundandoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dund 80 at gannaaw yonent bi. Kon ñi ni rek Sahl bu nee kaana naasu, nit ñi daanañ leen digal, moom boolewu ci boppam de, maanaam nit ña daanañ leen digal. Léegi nag nit ñooña mën naa nekk saxaaba yi, mën naa nekk taabi'una yi, mën naa nekk umaraaw yi ñoo ko daan digle, mën na am xulafaaw yi ñoo ko daan digle, bu ci nekk mën naa nekk. Waaye nag dañuy bañ ci sharia nga indi loo xam ne si kullu dalilin tatarraqahu lixtimaal saqata bihi listidlaal. Dañu bépp dalil boo xam ni ixtimaal am na ci, maanaam nangam mën naa nekk, mën naa bañ a nekk, loolu bu ci amee rek kenn du ci tegtaloo. Kon nag kunna kaana naas yu'maruna, naas yi mën naa nekk saxaaba yi, Amir bi yi den sallallahu alayhi wasallam, waaye nag mën naa nekk taabi'una yi, xulafaaw yi nekk amiruna yi wala umaraaw yi. Xoolal, am na benn xadis boo xam ne si mooy safxa yi ma leen yónni, mooy numéro 3 bi ci Musnad imam Ahmad. Moom nii la indee xadis bi. Kii Musannaf Ibn Abi Shayba, damaa jum, Musannaf Ibn Abi Shayba moom dafa ni fa nettali ni Anas Ibnu Malik, ngeen déglu baax, Anas Ibnu Malik dafa ni kaana yuumaru bi sawti, kaana yuumaru bi sawti fa tuqtau thamaratuhu thumma yudaqu bayna xajarayni fa yudrabu bihi. Maanaam Anas Hanzalatu As-Sadusi moo ni Anas Ibnu Malik dama koo dégg mu ni kaana yuumaru bi sawti fa tuqtau thamaratuhu thumma yudaqu bayna xajarayni fa yudrabu bihi. Maanaam daanañu digle ñi bu ñuy duma ñuy dagg yar caru garab la ñuy jël dëbb ko ba mu nooy di ci dóore. Waaw, Anas Ibnu Malik saxaabi yi bu nee kaana yuumaru, ñëpp dañuy jàpp ne yonent bi ci jamono yonent bi. Léegi Hanzala ni ko fii zamani man kaana hada, mu ni ko fii zamani Omar ibn Xataab. Déglu leen bu baax a baax baax loolu. Anas Ibnu Malik moo wax ni kaana yuumaru bi sawti fa tuqtau thamaratuhu summa yudaqu bayna xajarayni fa yudrabu bihi. Kaana yuumaru la wax de. Est-ce que dañ naan saxaabi bu ne kaana yuumaru rek yonent moo daan digle sallallahu alayhi wa sallam? Waaw, Hanzala laaj ko ni ko, Hanzalatu Sadusi ni ko fii zamani man kaana hada, kooku loolu ci jamonoy kan la? Mu ni ko fii zamani Umar ibn Xataab. Kon Sahl ibnu Saad mii buñ ko ni woon bam ne kaana naas yu'maruuna, buñ ko laajoon ayu naas, est-ce que duñu ak taabi'uuna? Buñ ko laajoon Amir bi kañ la, kan la, est-ce que duñu Seydina Umar ibn Xataab? Parce que moom fekk na xulafaaw yëpp, fekk umaraaw yi ba ci jamonoy Xajjaaj Ibnu Yusuf. Kon yaakaar naa maanaam bulldozer tey bi moom xam naa dañ koy gàttal, ndax li ci ëppoon solo mooy maanaam trafic bi nga xam ne si moom lañ gis ci baat boobu. Loolu daal dañu ne woon tey jii duñu indi benn bulldozer, duñ ko indi, lii la ñuy leerlu ba mu leer. Waaw, lam yati an nabii sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaaf. Loolu Ibnu Abdil Barri waxu ko, Xaafis Ibnu Xajar indi na ko, Albani indi na ko, Shawkaani indi na ko, kenn ku ne indi na ko, Ibnu Sawda indi na ko, ñoom ñëpp neen Ibnu Abdil Barri wax na ni lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaaf. Mouhamad Lamine Sall nee na Ibnu Abdil Barri waxul loolu, loolu amul, wala bokk nañ ko génneel fan la ko Ibnu Abdil Barri waxee. Roxaan Gassama yàgg Jibril Diop wut leen maanaam ku leen jokkale ci docteur Ahmed Lo, moom mi nga xam ne si moom lañ wax ni moo ko bind, ngeen jokkoo ci waa Ittihaad Ulama Ifriqiya, te yaakaar naa xëy na yéen ca ngeen bokk. Bu boobaa nañ wax Ibnu Abdil Barri fan la waxe loolu, parce que Ibnu Hajar netti wax na ko, Shawkaani indi na ko, Ibnu Sawda indi na ko, Albani indi na ko, mais Ibnu Abdil Barri mi ñu wax ni moo ko wax, téere yaa ngi fi, ana fan la ko waxee? Léegi nag comme docteur Ahmed Lo moom dafa ni mi ngi ko waxee ci Tamhid, Kon moom mooy piste bi nga xam ne si ci lañu mën a jaar pour mën a xam Ibn Abdil Barri fan la waxee lii. Bu fekkente ni indi wuñ ko nag, kon nag normalement waratuñ ñoo indil dara ci masalatul qabd, parce que ñoom li ñu waxoon lépp mi ngi dañ. Imaamul Buxaari buñ ko gisoon daañ ko laaj, waaye maa ngi laaj yéen ñiy sukkandiku ci Saxiixul Buxaari. Imaamul Buxaari lim wax ni ma ngi ko jële ci Qaana bi, loolu amul ci Qaana bi. Li imaamul Buxaari indi ci saxiixam ni mooy xadisu Sahl Ibnu Saad bi la ci imaam Buxaari indi, loola amul ci benn Muwatta. Léegi nag Muwatta aat yi nga xam si moom laa jot a gis, benn bu nekk photo naa xadis bi, defal naa leen ko ci benn PDF pour ngeen mën ko gën a yomba gis. Bu ngeen xoolee du ngeen gis fenn laa alamuhu illa yanmi zalika ila nabii sallallahu alayhi wa sallam. Indi naa leen ci PDF bi maanaam Muwatta bu riwaayatu Qaanabi bi nga xam si moom la Buxaari wax ni fa la jële laa alamu illa annahu yanmi zalika képp la wax. Sahl Abu Xaazim bi Sahl ne nit ñi daanañ leen digal, dafa ñu rek man day njortuma lu dul ni xadis bi am na ku ko askane, wala boog xadis bi Sahl askane na ko. Waaw, Sahl askane na xadis bi, ndax daf ko askane ci xulafaaw yi, ndax daf ko askane ci umaraaw yi, ndax daf ko askane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara leeru ci. La moom bu fekkonte ni wóor na ko, bu fekkonte ni Abu Xaazim ni mu wax wóor na ko, danaan an Sahl ibn Saad an nabi sallallahu alayhi wa sallam, mais du indi xadis ba pare naan laa alamu illa annahu yanmi zalika. Bu fekkente ni lu mu xam la, lu ko wóoroon la, bu fekkente ni lu ko wóoroon la, danaan Sahl ibn Saad moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak nag lii dañ koy commencé, ndax tey jii li ñuy dama ne woon Jibril tey maanaam waxu Ibn Abdil Barri bi képp, trafic boobu képp laa bëgg a signaler pour nit ñi gëstu ci, waaye du ma indi tey dara ci bulldozer yi ci xadisu ñaareel bi. Waaye lii dañ koo commencé xadisu ñaareel bi, bu ñëwee ba ci numéro 4 bi nag ci la ñuy dugge dëgg dëgg nag ci xadisu Sahl ibnu Saad bi, waaye loolu dañ ko ci doon commencé rek. Kon ñiy waxaat ni ñi ngi ñaan docteur Ahmed Lo, di ko ñaan waa ittihaadu ulama yi Ifriqiya, di ko ñu taxawal, maanaam ñu taxawal Ibnu Hajar, taxawal Shawkaani, taxawal Ibnu Saw, taxawal Albani, boroom xam-xam yi nga xam si nekkuñu fi te bind wax ni Ibnu Abdil Barri moo ko wax, nañ ñoom nañ ñu dimbale wax ñu Ibnu Abdil Barri fan la ko waxee. Man wax naa ni Ibnu Abdil Barri waxu ko, àggaguma ci nag ni teg ci ay millions, waaye Ibnu Abdil Barri waxul ni lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaaf. Lam wax nag dinaa ko gëstu, xam naa ni wóor na ma ni am na luñ ci yokk, am luñ ci dagge. Lañ ca daggee day wax ci sedlu, xam naa ni day arrangé waa sedlu yi, lañ ca yokk da leen di dimbale ñoom. Waaye Ibn Abdil Barri daal waxul benn yoon ni lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaaf. Loolu daal mooy li nga xam si moom lañ doon commencé tey bulldozer bi. Léegi nag suba incha allahu danañu, wala suba sax dañ daa indi bulldozer numéro 4 bi, dugg ci xadiisu ñaareel bi ci Muwatta nag dëgg dëggi dugg. Di ñaan Yàlla moo may ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.